Kali.
Naam.
Audio yi déjà bu yàgg bala.
Moom laa lay wax.
Li gën a li Yàlla di gën a leeral, mi ngi koy gën a leeral. Xam nga li tax? Parce que déjà ñëpp comprendre nañu que ni moom moo la yónnee li nga xamante ne moo di audio yi. Moom mi la ko yónnee nag, na jël li nga xamante ne moo di responsabilité am. Déjà trois mbir yu nga xamante ne benn du ci dëgg daf ko wax. Man sa fukki dërëm musuma ko lekk. Sama kër boo fi ñëwee gisoo ma ma nekk ci tolof tolof ba nga ñëw fi. Boo fi bëggee ñëw ñëw fi. Yow loolu ça n'engage que toi. Te beneen bi may leeral ba di ko leeral mooy que ni dama naroon génn live, mais dama am ay nit yu nga xamante ni saaga yi nee nañ naa ko arrêté. Damay arrêté saaga yi, mais jusqu'à preuve du contraire, taxawal nga taxaw dëggal sa bopp ni nga ko dëggalee, envoyé ko Kali. Fu munti di dem nga taxaw dëggal sa bopp ni naa yaa envoyé li nga xamante ni moom moo di audio yi mu leer. Loolu laa amoon ci lu may wax.
Léegi Adji Mass, mën nga ma dégg? Adji Mass, Adji Mass, yaa ngi may déggam? Adji Mass.
Kali, waaw.
Luy sa problème?
Loolu rek laa bëggoon xam. Man awma benn problème. Ban problème?
Non, maanaam ay yaa jox audio yi Kali, mais moo ma jox audio yi, c'est parce que Adamo dafa taxaw, xaara tuuti, xaara tuuti, dafa taxaw mu bëgg a wax ne que yor nay audio yu mami doon wax yu bon ak patati patata. Audio yi lii la. Pour te dire lii tey da nga si war a am jàngat. Moom mii di Adamo, bu la woowee suba téléphone wala tey si guddi bu ko jël, parce que lu ngeen mën di wax mu ngi lay enregistré. Lu ngeen di koy ragalee?
D'accord, baax na.
Lan mooy seen problème? Coow waru leen, dem leen ngeen liggéey.
Ak Kaliphone, gis nga àddina li ci gën a bon mooy ni ku foo. Tey lii nii dafa leeral ku ci nekk sa vrai visage. Ku ci nekk da lii dafa leeral sa vrai visage. Gis nga àdduna, Yàlla moo gën a gaaw livreur. Ku ci nekk luy dund taxaw di ko nëbb, di masqué, bis day ñëw da ngay feeñ. Barke Cheikh Abdoul Karim. Te nee naa ko man moom pour ay saaga nii c'est fini, waaye barke Cheikh Abdoul Karim fas bi, billahi wallahi di nga toog ma toog. Kali, je m'excuse bu baax a baax, maa lay jégalu, sama waay nga.
Baax na, mais daal gisuma fi lu waral ma Adji Mass naan da ngay taal live pour wax. Boo waxee da ngaa bëri wax. Donc Adamo moo leen bëgg jaxase, c'est tout. Ngeen war ko bañ. Lii audio yi yëpp ça date. C'est juste boo gisee ma teg ko pour ngeen nekk nit, ngeen bañati wax ak moom parce que da leen di enregistrer audio yi. Xuloo ngeen ca xuloo bu njëkk ba, jamono ji jàmm la ñëpp woote. Bu dee nag da nga bëgg xuloo, taalal nga xuloo. Ah, Sibeer a ngi foofu de. Sibeer nag faalewul Adji Mass, faalewul Mami Cobra, faalewul Mame Ndiaye Savon de. Ku dul yéen tëj nañ ko si réew mi. Nekk leen nit, nekk leen nit, liggéey leen, bàyyi wax ci. Ñu continuer audio yi, dinaa leen jël yéen ñi bëgg participer après. Ok, ñu continuer audio yi.
Nan nga mën a jëndeeg Soko? Yow Mamy Cobra, man maa la fi daan dal di la fi attaqué. Damaa dem ba mujj yàgg xam ne injustice bi ñu lay teg du dëgg du yoon, ma ñëw ànd ak yow.
Dégg nee na injustice ngeen doon teg Mami Cobra, mu ñëw ànd ak Mami Cobra. Kooku bu ëlbatee ko tey di leen bëgg tàgg, di bëgg di wax ak yéen, ngeen bëgg ko joxaat importance. Eh, def leen ne ko ni day puub ko xëcc sas bi mu dem poubelle direct. Def leen ko loolu. Mame Ndiaye Savon de bu ñàkkee fulla, ñàkk fayda, ba toogaat live am naan ah de moo dag ma neex sama raq nga sa subhanallah. Boobu de dinaa jëli ci xaw ma nu yaayam tudd taf fii, comme ñoom loolu lañ bëgg, ma jàppale leen si. Ah waaw waaw, nekk leen nit, liggéey leen. Muy maam, muy mami, muy Eva, yéen ñëpp liggéey leen. Kaña gi ngeen fàtte ko, ceebam tooyatul, na saaga, na mer, na yuuxu. Bu amatul audio si yéen, kenn dootu ko déglu. Mais bu ñëwee naan xaaral ma teg audio Maam Ndiaye, audio Adji Mass, audio Mami Cobra, nit ñi ñëw naan waa lan la Maam Ndiaye wax, lan la Adji Mass wax, lan la Mami Cobra wax. Waaye bu ñëwee rek toog di wax ay waxu dof, kaa amatul, koccu tëj nañ ko, génneetul taat. Kon si lu mën a wax lu dul tapoter 2 fois 2 bi, 4 fois 8 bi, gars yi fleur yi, gars yi nit ñi sonn nañu, mënatuñ may fleur. Na toju xutu xataam gi mu liggéey, na jaay nen. On continue.
Yow yaa topp di wax waxi kii de, barke Seydina Muhammad.
Amul benn problème, baax na, amul benn problème.
Dégg, amul benn problème, ñàkk jom.
La ragal loo daf ne la Soko daf ne la soo waxul ma génnee audio yi nangam taan sa ndey def nangam nangam, nga commencé wax nag.
Commencé taralari, mu naan la Adama la ma gënal, Adama la nangam, ngay taralari. Fan la ma Soko, yow Soko nu mu la mën a gënalee man? Adji Mass, ñaata yoon nga ma fi woon naan ma bàyyil dara ma ba ko? Ñaata yoon nga ma fi naan dugg na fi, génn na fi? Soko nag maa ko gën a dof fuuf. Soko doful de. Soko li muy def ci man la ko gisee.
Léegi Capo, loolu yëpp dëgg la.
Maa ko gën a rakkaaju.
Babacar Diaspora, yaa ngi wax Adamo, gis nga mu ngi leen di enregistré. Moytu leen ko, moytu leen kii, amalu leen njëriñ, nekk leen nit, waaw.
Babacar, waxloowu ma la de.
Muy live mu ne yaag Mamy Cobra da ngeen xuloo. Ma ne ko ma ne may bi sama boutique bi ci dem yëgal naa ko. Su ñëwul nag loolu affaire am. Yaa ngi dégg? Waaye ñi ñëw dama leen di gërëm, dama leen di sant. Ndax Mami Diallo sama
Babacar Diaspora, kàddoom da siy feeñ, bëgguma mu feeñ ci garaaw, dinaa tëb loolu.
Toog ñun loolu ci groupe la dafa yàgg. Man ak sama Mame Ndiaye ak Mame Fanta bu xam naa dama xàmmeetul léegi ndax léegi dama xeesal.
Waxoo ko fee de.
Comprendre nga?
Waaw, damay def interview léegi ne ak kii di fekk dama bëgg éclaircir lépp leer.
Xaw ma li ngay éclaircir de, mais yow moom bett nga ma moom.
Kii du woykat bi tamit, kii gisee xaw ma lan moom it.
Xaw ma ku ma bettul de, mais yow mii ci nga bokk. Non, non, dama lay wax rek, yow Soko war na laa tax ngay tudd Mami Cobra. Te yow Mami Cobra ba nga jotee Mami expliqué na ma Mami ba nga naan si sëyam boobu ngay wax.
Gis ngeen kii wit Pendo gise la, ku ko woo mu enregistré la, ku ko woo mu enregistré la. Lu ngeen di koy woowee, lu ngeen di koy audiowee, lu mu leen njëriñal, fu mu leen mën a yóbbu, lu mu leen mën a apporter, lii ngeen bëgg. Ah man teemaa commencé lii waay, teema so teemaa door. Ah baax na. Non, kii Pendo gise la.
Jot xaritam mi waxtaan ak moom. Yow Mami dafa sëy ak sa jëkkër bay nekk si sa jëkkër di wax, yow waroo woon a yéeg foofu sax, Soko di la jay.
Waaw, yow doo ma déglu nga naan yéeg yow.
Waaw, non, non, yaa fa yéeg en live. Pendo Guissé live nga yéeg, ñu teg la ci 5000 personnes.
Waaw, mais man xaw ma ne live ma man déggul may la.
Waaw kay.
Xaw ma ne maa ngi ci live sànq ba tey maa ngi xool ni di xool.
5000 personnes.
Ba pare ma woo Soko ne ko.
Waaw.
Soo amatee dara.
Ñëpp non, non, doo ko woo ndax ñeme woo ko. Da leen a napp. Soko def ne ku yéegul man nangam taan sa ndey.
Napp bi.
Adduna bi yëpp di seetaan.
Dama ne déggoo lu ma la wax. Xoolal, dama ne la man ku ma saaga déggoo lu ma la wax. Man dama ne darajay Moustapha laa la waatal.
Waaw.
Ne ci àdduna.
Yow Mami Cobra waxu la tinu la, amul fu mu dugg, loolu lépp Soko ko manigaase.
Mën naa xoolal, xool.
Di
déggoo lu ma la wax, dama ne man ku ma saaga laa, dama ne képp ku ma mën a saaga, foo mën a ne ci àdduna, darajay Moustapha laa wax. Ku mën a xewle ci àdduna, ma suul sama ndey dama fay wàcc.
Kon de da ngaa wàcc kër Soko. Kon de da nga wàcc ci Soko. Soko de li mu daggal sa yaay ji tey, daggal ko Aji Maas. Li mu daggal sa yaay ji, daggal ko Aji Maas. Waaw. Seetaanoo live bi moo tax. Waaw kay.
Soko mi ngi live wala Déglu ma pour man Soko daf ma woo nii.
Waaw. Waaw kay. Nii la demee.
Xaw ma woon ne Soko dafay live, Soko daf ma woo nii xaw
Gis ngeen kii tamit Pendo Gise la, woote na, enregistré na koy téye tu. Gis ngeen, déglu leen.
Amul benn problème.
Dégg.
Baax na, amul benn problème. La ragal loo daf ne la Soko daf ne la soo waxul ma génnee audio yi nangam taan sa ndey def.
Bon, audio yi bëri na, xaaral ma xool. Ah waaw, xaaral ma xool. Nee naa leen dafa sonn, dafa sonn. Bu ngeen gisee fan yii yëpp mu toog naan Mami Cobra dinaa teg audio, Mami Cobra, Mami Cobra dugg ci live Californie ne loo am tegal, ba léegi tegul lu garaaw. Kon Mami wóolu na boppam. Boobu mu ngi doon jéem a tiital Mami pour Mami génne benn 100 000 ne ko bàyyil mu sedd. Bu ko joxee tey, mu xaaraat 3 mois, jéem a jaxasewaat carte gi, tiitalaat Mami Cobra. Ngeen di joxe, di joxe, di joxe ba kañ? Ma la yéen seen xaalis bi moom da ngeen di koy for wala man teemaa commencé si lii waay. Góor-góorlu leen comme si li ngeen nekk nii ngeen liggéey. Mami Cobra ñëpp xam nañ ne jàmbaar la, liggéeykat la. Maam Ndiaye Savon ñëpp xam nañ ne jàmbaar la, liggéeykat la. Fanta Mbuub muy ak xaw ma Fanta Déco, xaw ma seen turi jàpp ma ko. Lalee borom lali, xaw ma nu mu tuddati moom it borom dawli ni. Continuer leen seen liggéey, ngeen bañ a duggante kii si dara. Na mer, na jooy, na saaga, na yuut, na gàll, na dee. Diva Saliou, merci. Bu leen ko lijjanti. Yéen ay jigéen ngeen, parfois mën ngeen a laale, loolu ak jamono moo ànd. Bu ngeen laalee yéen jigéen ñi, Maam Ndiaye na laaleeg Mami Cobra, ku ne wax ay bal, sénégalais déglu. Ñaari sër la yu tàppante.
Borom braquet yi pousse fële. Bu benn sër joteeg tëg sër dem ci braquet di ko ne damaa joteeg sër. Braquet na joteeg braquet. Maam Ndiaye ragalul Mami Cobra, Mami Cobra ragalul Maam Ndiaye. Sàndante bal la rek, am bii dem rek bii ñëw. Ñoom ñaar ñëpp doomu Sénégal lañu, dégg olof. Ku ne xam nga ni ngay xase. Bu dee mënu leen am jàmm, dóorante leen ko. Bu bii demee rek bii ñëw. Yi sa gàttaay, sa xeesaay, sa ñuulaay, sa tilimaay, defante leen. Si showbiz bi la bokk. Bu ngeen paree continuer seen njaay. Borom braquet yi pousse fële. Bu benn borom braquet encaissé si yéen. Bañ leen ko. Nee naa leen dafa sonn. Xool leen fii sama boy bi la contacté tey. Xoola sama boy bi mu contacté démb di ko ñaan 200 euros, déglul.
Si, si, mais jàpp si nag, jàpp si dafa urgence di way da.
Jàpp si dafa urgent, jàpp si dafa urgent, 200 euros lay ñaan. Dafa sonn. Comme jommi na, mu ngi ñaan fii si boy yi, si koo xam ne nee na dafa am plus de 10 ans Europe di ñaan 200 euros. Léegi mu bëgg ko kal si ñoom Mami Cobra ak Maam Ndiaye Savon, moom xam naa dafa tëj robinet yi. Naar bu dof fa tamit, naar bi da ko doon jox, naar bi xam naa tëj na. Dafa sonn de. Doro Gueye moom talatu ko jox. Cheikh Yérim Seck waxi noppi, Farba Ngom talu ko, mu ngi ci kaso bi. Waa Pastef moom jox ak ku leen rey la ñu yemale. Dafa sonn de. Li mu tàmmaloon jabar ji mooy génn dem sañse lekk lu neex. Jabar ji fu mu ne nii keccax bi lay commencé di lekk, mbaxal mi, mbaxal Saalum, nekk Europe di lekk mbaxalum Saalum. Sonn de. Téye leen ko foofu rek. Mame Ndiaye Savon, tëjal robinet yi, coupel, xoola débranchement yi, demal SDE, nee leen nañu dindi compteur bi. Bu leen ko jox dërëm. Waaw, booy bi lay ñaan, déglul.
Si, si, mais jàpp si nag, jàpp si dafa urgence di way da. Dafa urgence quoi, boo mënee pause sax defal ma koy vite fait nii. Dafa urgence moo tax quoi, affaire bu urgence la.
Affaire bu urgent, doo génne sa carte bancaire dem lijjanti urgent bi. Amoo sa nelaw doyul. Da ngay mujj audio samay booy di leen ñaan. Déglul.
Di way da, géral ma ko, géral ma ko waaye gaaw. Géral ma ko gaaw parce que dafa urgence nii quoi. 200 euros sax def ko 200 euros. Léegi yow mardi wala lundi.
Def ko 200.
Lundi wala soo ko mënee def 200 euros sax def ko 200 euros. Léegi
Soo ko mënee def 200 euros, def ko 200 euros.
Soo ko mënee def 200 euros sax def ko 200 euros. Léegi yow mardi wala lundi, lundi wala mercredi rek ma jox ko.
Ah, lundi wala mercredi ma jox ko mu fay la. Nelawam doyul. Lii démb la, démb. Mu ngi Samba Mbayaan fii 200 euros. Déglul.
Soo ko mënee def 200 euros sax def ko 200 euros. Léegi yow mardi wala lundi, lundi wala mercredi rek ma jox ko moom sa numéro bii mu envoyé waat la 200 euros.
Mu envoyé waat la 200 euros. Sa 200 euros bu demee dootoo jotaat 200 euros de. Jox ma foofu 200 euros, lundi wala mardi ma joxe numéro ñu envoyé waat la 200 euros. Ku am alal nekk Europe kay jëlal sa carte gab. Buntu yi tëju nanu, saf na sàpp si yow. Ay Mami Cobra, ay Mame Ndiaye Savon, ay Sall Mbaye, buntu yëpp tëju. Di nga woy mbay, génneel 5000 euros. Da nga doon live naan 5000 euros ngi ni, 3000 euros ngi ni. Génneel taalal sa live, wanal Sénégalais 5000 euros. Taalal sa live, du yow am nga papier, am nga séjour, am nga vie bu lees. Génneel sa xutu xata gi, di nga ko toj, di nga jaay ji nen. Jàpp nañu Kocc. Kocc da la doon mosal ndax vidéo yi ngeen doon joxe yi. Kocc daanu na, xaalis dugatul, luwaas da ngay fay, dina wow koŋ ci yow. Nen di nga ko jaay bu neexee Yàlla. Audio yi nag des na, mais dañ ko fiy desalagum. Am na ñu bëgg a participer. Ku fi dugg di lapp-lappal ma wàccee la, amul ragal. Dëgg bi mooy Mami Cobra génnal si kaña gi, Mame Ndiaye Savon génnal si kaña gi, Adji Mass génnal si kaña gi, Fanta Mbuub ak Eva kii xaw ma Saliou, génn leen si kaña gi. Toppatoo leen seen liggéey, Sénégalais yi bëgg nañ leen ba pare, yéen ñëpp nag. Focus leen si seen liggéey, seul le travail paye. Moom ngeen bàyyi ko fële, muy saaga, di jooy, di yuuxu, di tëb.
Bu sonnee tëddi, du dóor kenn, du liggéey kenn, du jël wërsëgu kenn. Li mooy dëgg. Importance bi ngeen ko jox bi na jeex. Man moom bu taal live ba 6 heures du matin mu saaga, bu ma paree damay reer, nekk si leneen. Je m'en tape, nekkuma si moom, du ma ko seetaan, lijjantiwuma ko. Bu génnaatee Mamy Cobra, c'est-à-dire dañoo amul jom quoi. Bu yoroon audio Mamy Cobra bu garaaw da koy teg naan ay 100 000 la jox Roxu, 100 000, ay waxu daanu si saret. Mamy Cobra, bu dee sa 100 000 dalay xasan tamit nga wax ñu. Pour it yeewi Sénégalais yi, pour ñu xam ne problème amul diggante Mamy Cobra ak Mame Ndiaye Savon ak ñoom Adji Mass ak leneen lu bees. Problème yi fi amoon mooy problème daawaati jéeg ya, ba ñëpp xam ne problème am na. Après ku ne toog sa ruq di liggéey sa liggéey. Mami dox doxam, Mame Ndiaye dox doxam, ñeneen nekk feneen. Ñu dem ba jëmmi jamono nag, am ñoo xam ne dañoo jugaat pour ëppaat, pour créer waat problème. Donc fale ñu leeral, bu leen nangu problème boobu. Te yaakaar naa ne live bi leeral na lu bari. Mame Ndiaye Savon tout le temps daf may seetaan, daf koy wax, seetaan na, xam na lu fi xew. Adji Mass it sama xarit nga, sama nit nga, nga nekk nit. Fii jarul live ay audio yi ku ko joxee, déedéet. C'était pour leeral, pour nga moytu suba sax bu la woowee nga gis appelam moom Adamo, bu ko jël. Boo ko jëlee dalay enregistré, tegaalal la ko fii. Maam Ndiaye moom xam naa bu ko woowee du ko jël, am na fulla boobu, am na fulla boobu de. Mais Adji Mass, góorgóorluwaatal. Tey da ngeen toll foo xamante ni seen tur buñ ko tuddee rek sénégalais ne diw la. Defaraat leen seeni toogaay. Ëpp leen kenn fulla Sénégal, ëpp leen kenn fayda. Yàlla moo leen jiital, sénégalais yi bari ñëw bëgg leen. Du ñàkk fayda sénégalais yi de, parce que sénégalais soxorul. Am na noo mel rek dañ lay bëgg, mais am na nooy fuuyee, nooy bewee, nooy soofee, ñu teg la fële. Loolooy sénégalais. Sénégalais yi bari ñu ngi leen topp, ñoo leen ëpp alal, ëpp leen fulla, ëpp leen fayda. Dañ leen bëgg rek parce que nii ay sénégalais ngeen. Balaa ñuy bëgg beneen xeet, dañ leen di bëgg yéen. Donc yéen a mën a taxaw seen bopp, ànd ngeen liggéey luy suqali Sénégal, te loolu seeni loxo la nekk. Tey mën ngeen dem ba seen booloo doole, ngeen dem wut fenn terrain, wut banque yu leen financé, ngeen ubbi centre commercial. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Mën ngeen dem ba joxante loxo, li ngeen am as tuut ci xaalis ngeen dugal ko ci benn banque, wut terrain fenn, tabax ko centre commercial, ñëw foofu xale TikTok bi yépp ñëw ci centre commercial bi di jaay. Bu leen neexee sax ngeen tuddal ko centre commercial TikTok, mu doon référence ci Sénégal. Ba ngeen dooni maam, loolu day des, te mën ngeen ko bu ngeen ko bëggee. Donc mbooloo mooy doole. Ngeen juboo seen biir, du ngeen ay ennemi. Yéen a mën a mayante xaalis. Bu Maam Njaay di jaay dara, Mami Cobra amu ko, Mami daa di yebal nit ne demal ci maam mu jaay la. Bu Mami di jaay, maam amu ko, mu ne ko demal ci Mami. C'est vous dans vous. Ay doomu aadama dañuy jote. Ku dul mer doo nit, waaye kuy merit te doo bàyyi mer doo nit. Doomu aadama bu ne da nga war di mer, loolu mooy nit. Nit ku ne da ngay mer, mais nga mer nga ngoy si mer bi, loolu mooy yow doo nit, ab mala nga. Donc merewoon ngeen, mais bàyyi leen mer bi, ngeen giif, ngeen focus ci seen bopp. Bu leen nangu benn ràmbaaj bëgg leen jaxase, te jaxase bi yépp dafa am lu ñuy xaar au retour. Man moom maa ngi fii moom, ku si deful naka sudul noonu damay ñëw taaj fii wax la lu mu lay wax, pare dem si. Du ma si audio nit di ko naan li nga def du yoon, du nii, di xaar 100 francs. Man meluma noonu, yéen xam ngeen loolu sax. Maam Ndiaye Savon xam na kuy Kali, dañuy déggante téléphone de temps en temps, mais Kali musu ko wax Maam Ndiaye Savon doo ma dimbali 5 centimes, musut am. Même bu may kañotal nit bu feebar, musuma ko audio ne ko Maam Ndiaye ñëwul jàpp sama kañot. Déedéet, man ku dul Maam Ndiaye du ma yeb. Looloy nit, looloy fulla, looloy fayda. Bu Maam Ndiaye nag tëboon suba ne ma Kaliphone seetaan naa sa live démb, dama ree ba sonn, sa Wave lan la, 10 000 francs nga nii, ma ne ko sama Wave sama numéro temps la. Teraanga kenn du ko delloo, mais ñaanuma ko te du ma ko mës a ñaan ba yomal xiyam, jamais au plus grand jamais. Looloy fulla, looloy fayda. Bul jéem a jaxase ay nit, lu ñu naan diviser pour mieux régner, jamais du lu baax.
Diviser pour mieux régner. Xaaral ma jéem a dal ci kaw Mami Cobra pour Maam Ndiaye def ma si wetam, ne ku ko laalati ma nangam daan. Maam Ndiaye soxlawul kuy nekk wetam di ko défendre. Yàlla mu ngi ci wetam. Nay génn di saraxe, di bokk ak alalam ak mbokku sénégalais yi ca kaw ci kanam rek. Jarul wut ku lay xulool, jarul wut ku lay xeexal. Seen xuloog seen xeex na doon seen liggéey. Looloy fulla. Caapataat yi ngeen génne leen seen biir. Bu leen leen audio, bu leen leen woo, lu ñu def bu mu leen saf, bu leen leen sax seetaan. Nañu mbaw, nañu yuuxu, nañu wax, ngeen continuer di belli, ngeen continuer di baax. Looloy dëgg. Ragal a fi jeex. Taq leen seen fiti. Kenn du leen fekk foofu poñe leen, kenn du leen wird. Kon lu ngeen di tiit? Caga nga, dëmm nga, mii nga, loolu waxu sénégalais la, waxu sénégalais. Amaat leen fulla, amaat fayda. Xale yi jigéen ñu bari tey dañuy roy si yéen, yéenay seeni ay référence. Mais bu ngeen defarul sàppe yi, lu bari da ngeen di koy yàq. Yéen a war a defaraat toogaay yi, waxi ni ak ni ngeen di jëfee. Seen raq yi nekk si TikTok bi di gis loolu, di roy si lu baax, daal di góorgóorlu, ngeen doon ay femme battante, ngeen liggéey Sénégal. Pourquoi pas? Dëkk yi bari tey bu émerger, du état bee tax mu émerger, entrepreneur yi la, yéen la, privé bi la. Te mun ngeen dem tey ba suqali Sénégal, génnee banlieue bi si coono. Pourquoi pas ñu jékki-jékki ñu ne Mame Ndiaye tabax na usine ci banlieue bi. Yàlla mën na ko, Yàlla mën na ko. Donc nekk leen si loolu, focus leen ci loolu. Ku leen di andil, bu mu leen andil. Ku la andil yóbbul la. Bu leen kenn andil. Man Adji Mass xëy na mu ngi may seetaan, dañuy déggante téléphone, dañuy audio wante, mais musuma ko wax ay waxu maam ak waxu Mami Cobra ak waxu leneen. Aji si loo nekk yow, temps yi da nga leer de, ah boy moytul, ah nii Kaliphone, ah nekkuma si dara, maa ngi si jàmm, dama voyage woon Dubaï laay dem, Chine laa dem liggéey bi. Ma ne ko góorgóorlul, loolu lañ sekk sekkuma ak moom. Sinon tey dina den jéggi sax ne Kaliphone pourtant audio ngi nii, yaay fi waxoon Mami Cobra, boo ma woowee sa live naa ko wax lii, wala bu ma waxee maam na la jox 25 000, après di nga dal si kaw Mami Cobra wala di nga dal si kaw Fanta Mboup. Nekkuma si yooyu. Ñun ñoo mag xaalis, ñun ñoo ëpp xaalis valeur. Nit da ngay am valeur. Coow li am si jigéen ñi yépp, ay góor ay dugg di jaxase. Bañ leen loolu, bëggante leen seen biir. Seen ànd yi da doon rafet, muy Fanta Mbuub ak muy Maam Ndiaye Savon, yéen ñëpp seen ànd da doon rafet, ngeen di doxal muy nice. Seytaane nag bëri na doole, mais bu leen di continuer di xajal seytaane muy dugg seen biir. Juboo leen seen biir, ngeen di ànd voyage seen biir, di demalante tour seen biir, di bokk añ, di bokk reer, di liggéey. Woon yeneen xale yi nekk ci TikTok bi nu ñuy liggéeyee. Looluy dëgg. Juboo leen, nekk benn. Góor ñi wuti luñ def. Ay jàmbaar ngeen, ay référence ngeen, jigéenu Sénégal. Góor ñi dañoo waroon a roy si yéen ci liggéey. Jamono ji jigéen ñee dàq liggéey góor ñi si Sénégal. Boo ko weddee, dugal si TikTok bi. Jigéen ñi rek ngay gis ñuy taal live naan abaya bi lii lay jar, chaîne bi lii lay jar, montre bi lii lay jar. Jamono jooju góor ñee ngi ci dam yeey ak i naan ataaya ki café. Donc bul bi tourné na, focus leen ci loolu, góor-góorlu leen, ngeen continuer di liggéey. Loo fi gis day jeex. Ngeen focus seen bopp rek. Bu leen kenn yóbbul, bu leen kenn andil. Aji Maas yaa wax lii, Maam Ndiaye moo wax lee, Nogay Kara moo dugg fii, mama moo wax lee, mami moo wax lale, Diva Saliou moo wax lee. Bañ leen loolu, bañ leen loolu. Donc loolu laa amoon pour wax leen. Man moom rien de ragal ku ma saaga nekkul ci man, je m'en tape. 2020 ba léegi ñu ngi may taf di ma saaga, te saa yu ma génnee maa ngi sant sama borom, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ma xëy damay ndékki, damay añ, damay reer, dox sama dox. Bu ma bëggee taal sama live, taal sama live. Lenn la nit mën ci Kaliphone, dëmm la, jinne la, sosal la. Mais man nit du génnee sama audio si internet bii ne ma Kaliphone mu ngi wax si diw, kaay déglu. Amut. Lu ma bëgg wax nit, damay taal sama live ñëw wax. Man noonu laay doxe. Lu ma ragal a wax nit, toog fee train bi rey ma. Lu ma la bëgg wax, bu ma la ko bëggee wax, damay taal sama live ñëw wax la ko. Looy ragal, looy jëw, looy tiit, looy woote, looy mélange, looy nekkuma si yooyu.
Je suis pas dans ça. Nit da ngay am fulla, da ngay am fayda, nga xam personnalité, nga xam luy dignité. Ñàkk fayda, toog si ay jigéen di pàccank yi ay audio yoo xam ne def na 3 ans di sulliwaat ay audio. Lu fi andi ay audio? On est là, y a même pas 3 jours, on nous parle de Eva Séduction génn na àdduna, taxaw mu jooy, mu ne Eva nitam la. Heure bi bu doon lu mu doon woote keroog jooyam mi dëgg la, heure bi ba huitième jour Eva Séduction waruloon génn di live. Mu ngi nii tey dégg naa ay saaga ba saaga Sëñ Fallou Mbacké. Kon ngeen xam ne kii du nit, malaa ko gën, du nit. Focus leen daal ci seen bopp. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp. Ma santaat ñëpp, gërëmaat ñëpp, di baaluwaat ak bu dee am na lu ngeen fi dégg lu ngeen xam ne it neexu leen. Ma jaajëfal ñi doon tapoter, ñi partager, ñi doon suivre, waa team Kaliphone Sall démb ak barki démb, barkaati démb ba tey yéen a ngi fi. Sant naa leen, gërëm naa leen. Ñi abonné tamit, abonné yi bees, yéen it jërë ngeen jëf. Fii moom kër gee ngi nii, bu dee c'est la première fois ngeen daj fi, rien que la vérité, dëgg rek. Ñun xooluñu luy neex nit. Ah, man bokk xooluma luy neex nit, je triche pas. Damay ñëw wax dëgg bi nu mu demee, ma daal di jàll dem sama yoon. Man noonu laay doxalee. Man noonu laay doxalee. Bu dee baax na, bisimilah. Bu baaxul it, ngeen tàllal ba caaka njaay. Man je triche pas, nekkuma si ay détails, ñëw fii di attaqué kii yu ñàkk fayda, nekkuma si yooyu. Man nag ku ma attaqué nag may set, est-ce que dinaa tontu wala du ma tontu? Man noonu laay doxee. Bu ngeen déggee Kaliphone wajajaja Kaliphone, am na ñoo xam ne dañ lay juger à travers nit ñi lu ñuy dégg si Kaliphone. Billaay wallaay wa taalaay, bu ma dajeeg ay nit ci train bi Paris, ci bus yi, ci restaurant yi, ñu ne non, du Kaliphone bi la ñuy gis ci réseaux sociaux yi. Ma ne mbindeef bu ma gën a yaru amut Sénégal. Néew ma maa gën a yaru ñëpp, mais gisuma ku ma gën a yaru, mais it gisuma ku ma gën a dof. Boo ma àndee côté yaru bi, ma yaru ba nga nekk sama sëriñ, ma nekk sa taalibe. Mais boo àndee reewande gi, ma wan la kenn nekk fi ku dul Yàlla sunu borom, lijjantiwuma la sax. Man noonu laa mel, noonu laay doxee. Boo àndee jàmm, fekk fi jàmm. Boo àndee dofaange, fekk fi ku gën a doppaaral. Man noonu laay doxee, nekkuma si daraay détail. Souvent nag samay réplique la ñuy gis, nit tooñ na ma fee siiwut, ma ñëw tàllal ko fii. Après nag coow li des, Kaliphone, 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 Kaliphone. Nekkuma si yooyu.